Bismillah, fasun li ab dog la ba tey ñu ngi ci buntub julli. Sun bind bi jàll ñu ngi doon jàng charte yi nga xam ne mooy tax julli wér. Dog bii ñuy bëgg a dugg nag dañ ciy jàng farataay julli. Farata nag ci julli buñ ko waxee mooy loo xam ne bu amul ci julli gi, julli gi du baax. Nga xam ne boo ko bàyyee doo ko mën a sujootal, dégg nga, faaw nga indi ko, boo ko indiwul julli gi yàqu. Faraidu salaati, farataay julli 14 fukk la ak ñeent. Borom téere bi moom daa wax ne farataay julli 14 la, waaye lim bi moom borom xam-xam yi wute nañ ci. Am na ñu wax 14, am ñu wax 15, am ñu wax 16, am ñu wax 17. Li koy waral nag mooy day am farata yoo xam ne léeg-léeg farata lay nekk ci maamum ku ñuy jiite rek, waaye du nekk farata ci ilimaan ak kenn kuy julli, lu mel ne yéene roy ci ilimaan. Am farata yoo xam ne it ñii dañ koy jàppe ñaari farata, ñi jàppe ko benn, lu mel ne siggi ci sujjóot. Daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne siggi bi farata la, toogaay bi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot yi farata la. Am ñoo xam ne dañ leen a lim ñoom ñaar ñuy benn farata. Looloo tax léeg-léeg farata yi di ëppante ci diggante borom xam-xam yi. Al ula, aji njëkk ji, takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal ba, li kulli musallin, ñeel jëpp aji julli. Nee na farata yooyu bi ci njëkk mooy kàbbar bi nga xam ne moo lay dugal ci xormaay julli gi. Dégg nga, kàbbar boobu nga wax ko farata la, waaye nag farata la ci képp kuy julli, moo xam ilimaan la wala ku ñuy jiite wala kenn kuy julli, ñoom ñëpp la nekk farata ci moom, ci ñoom. Wala suha, baatam ba mooy allahu, Yàlla, akbar, moom rek ay aji màgg, min xeyri isbaa'il baa'i, ci lu dul reggal baaga. Nee na kàbbaru armal nag niñ koy waxee mooy allahu akbar, baagi nag doo ko xëcc wala nga koy diisal naan akbar, kon day firi ay tabala, du baax. Wala ji su du doy xayruha, baat budul moom, in kaana, ndem nekk na moom jullikat bi, yuxsinu, di rafetal, an arabiyata, làkku arab. Maa man daal koo xam ne ni laa yuxsinuha, du ko rafetal, faxi la waxees na ne yadxul, dana dugal baat ba, bi niyati, ci yéene ja, du nana ajamiyati, ci lu dul làkk wa. Waxi la waxees na ne yadxul, dana dugal baat ba, bi lu xati yi, ci làkkam wa. Nee na koo xam ne mën naa wax làkku arab mu rafet moom, bu waxee beneen baat bu dul allahu akbar du baax. Allahu kabirun, allahu azimun, yooyu yëpp du baax. Leneen lu mu wax du baax, loolu rek lay mën a wax, te bu ci daggee benn araf rek du baax. Koo xam ne nag mënut a wax làkku arab mu rafet, dégg nga, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am nañu ne day yéene baat bi te bañ koo wax ci weneen làkk, nga xam ne bu demee bay kàbbar day yëkkati loxo yi ba mu tolloog nopp yi rek wala mbagg yi, mu daal di yéene kàbbar bi, daal di tàmbalee jàng. Am ñeneen ñu wax ne déedéet, da koy wax ci làkk wa man, nga xam ne bu dee français la man sax day wax Dieu est grand, daal di tàmbalee ak julleem. Loolu wuute la ci diggante borom xam-xam yi. Dégg nga, ku mënta wax làkku arab mu rafet, ndax day yéene kàbbaru armal te bañ koo wax ci làkk wa, wala da koy wax ci làkk wa, wuute am na ci. Li gën a wér nag mooy da koy yéene te bañ koo wax ci làkk wa, loolu mooy li gën a wér. Donte nag li ci desit ku ko defoon sa julli du yàqu. Te imaam Abu Xanifa it moom loolu la wax sax moom mazhabam. Niki noonu nii ñu waxee ku mënta wax làkku arab mu rafet, loolu la ñuy jàppe àtte muuma, koo xam ne moom mënta wax allahu akbar ji mu leer, kooku moom itam da koy yéene. Su dee am na lu mu mën a wax nag, day wax la man rek, jàppe ko kàbbaru armal. Waaw. Asaaniyatu, ñaareel ba, niyatu, mooy yéene, bi an yaqsida, ci mu jublu, bi xalbihi, ci xolam ba, du xoola dugg ga, fi salaati, ci julli ga, al muayyanati, gëdi gu ñu ràññee. Wa yakun, day nekk, xas duxoo, jubloom googu, maanaam yéeneem jooju, mu xaar nañ di aji lënkaloog li laf si takbiir, ñeel baatub kabar ba. Wala yalzumuhu, te du ko war, taxaru da gaaral ga, fii niyati yi, ci yéeneem jëlee xam ne di rakaat, ñeel li mu rakka ya. Gaaral mooy feeñal rek. Nee na faratam ñaareel bi mooy yéene. Farata la ci julli nga yéene ne lii ngay def julli la. Yéene firi na ko noonu, nee na mooy nga jublu ci sab xol tàmbali julli gi. Waaw, nga jublu ci sab xol ne tàmbali nga julli gi, julli sàngam gii, julli gi faaw nga ràññeele ko. Bu dee julli salawaatul xam si juróomi, faaw nga ràññeele ko ne tisbaar gii wala tàkkusaan gii. Dégg nga, bu fekkee ne nag du farata, du julli farata, tey julli sunna yu dëgër yi, lu mel ne wiitar, korite, tabaski, mbaaw naan ak julli muurum jant, yooyu da nga koy yéene ràññale ko, ak ñaar rakkay fajar, yooyu yëpp dañ koy yéene ràññale ko. Waaye bu dee geneen naafila gu bokkut ak yooyu nag, maa ngi yéene julli naafila rek ngay wax sam xol, sa moom ngay wax sam xel, su boobaa dina baax, jërul nga koy ràññale. Dégg nga, ndax yële moom dañoo jàpp ne ay mbir a koy waral ak ay crise yuy am, te naafila yi ci des nag moom dara waralu ko, amul sabab, moo tax moom ñu ne jërul boo ko yéene nga di ko ràññale. Yéene noonu mu ko firee, loolu moo wér ci mazhab imam Malik, mooy xol lañ koy defee. Donte mazhabu Shafii ñoom nee nañ yéene mën nañ koo defee làmmiñ. Ci mazhabu Malik wax yéene ci làmmiñ tax nga fekk nga mën koo fas ci xol dañ koy sib. Ñoom daal fi ñu koy mayee mooy bu dee da ngay jax-jax, nga xam ne moom fii ak waxoo ci sa làmmiñ doo am lu leer, su boobaa moom waxal ci sa làmmiñ, dégg nga, du ko yàq. Dégg nga li mu wax foofu it, nee na booy yéene, yéene ji day lënkaloog allahu akbar ji, day lënkaloog moom, day lënkaloog moom, nga xam ne boo noppee ci yéene ji rek kàbaru armal bi, seen diggante kenn du fi doxale dara. Loolu am nañu ko wax ci mazhab bi, lu mel ne Ibnul Arabi moom loolu la wax. Dégg nga, am na ci sëriñ si ñu baree bari ñoo xam ne loolu lañ wax. Dégg nga, ne diggante yéene ak kabaru armal dara du fa dox. Dégg nga, am na ñoo xam nag nee nañ Yéene mën naa jiitoo kàbbaru armal lu toll ne jàpp ak sangu wala dem jàkka ja. Ku jug di dem jàkka ja ñu ne looy def, mu ne damay julli ji, loolu yéene la. Bu demee yéene waatut, loolu yéene la. Kuy jug di jàpp wala muy sangu ñu laaj ko mu ne damay sangu ji ngir julli tisbaar, loolu yéene la. Dégg nga, am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne dañuy sësaloo rek, bu ñu sësaloo du baax. Waaye nga jàpp ne moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne bu kàbbaru armal bi jiitoo yéene ji moom yéene ji du baax. Dégg nga, kàbbaru armal bi faaw yéene ji jiitu ko ba noppi, ndax yéene mooy jiitu jëf, waaye jëf mënta jiitu yéene. Dégg nga li mu waxit bàyyi ko xel, nee na booy yéene jërul ngay yéene waale limu ràkka yi ngay julli, naan maa ngi yéene julli tisbaar gii ñeenti ràkka yi, jëru ko, ndax tisbaar ku ne xam ne ne ñeenti ràkka la kay. Bu fekkee da ngaa ne ci ab tukki it dinañ xam ne ñaar la, kon jërul di yéene waale ràkka yi, wala nga naan damay joox wala damay fay, loolu lépp jëru ko ci. Ne loolu ko ci defoon it day gën a matal yéene ji rek nag, waaye du ko yàq. Dégg nga, yéene bu fekkee ne danga koo indi ginnaaw bi mu génnaat ci sam xel dañ la koy jéggal. Yéene bu fekkee da nga koo def ba noppi ginnaaw bi nga fecc ko ne yéenetuma tus, yéene ja yàqu na, loolu na nga ko bàyyi xel. Nii nga yéenee julli noonu nga yéenee roy ci ilimaan bu fekkee dañ lay jiite. Boo yéenee julli gi ba noppi da nga ci boole ne te fas ko yéenee topp ci ginnaaw ilimaan ji. Te yéene boobu borom xam-xam bi moom limu ko, borom téere bi limu ko ci farata yi, waaye ci farataay julli la bokk, sëñ bi da koy lim ci ay téereem. Dégg nga, asaalisatu aji ñetteel ja, qiraatul fatiha mooy jàng fatiha, farata la xalal imaam ci ilimaan wal fasi ak kenn kuy julli. Bi zaalin ci ak zaal mu'jamatin nga di guñ tomb, ay li ma ci nam mooy al munfarid. Fas googu lay firi rek ne fas boo koy bind da ngay bind zaal guñ tomb, bu ko defee mu firi kuy julli moom dong, al munfarid. Kon jàng fatiha farata la ci julli, farata la ci kan? Ilimaan ji jiite ak kenn kuy julli. Waaye ku ñuy jiite moom bu ilimaan jàngee jàngaaleel na ko, nekkul farata ci moom. Ibnul Arabi rek moo ci def xilaaf, moom moo wax ne bu fekkee julli gi yàllu la farata la ci maamum mu jàng, waaye loolu moom wér, li wér mooy maamum di jàng ci julli gi yàllu dañ ko sopp waaye nekkul farata. Dégg nga, nga bàyyi xel loolu mu wax. Mazhabu imam Malik moom loolu la, donte yeneen mazhab yi ñoom dañuy jàpp ne ilimaan bu jàngee ba noppi day xaar gaa yi ñu jàng ndax farata la ci ñëpp, ñoom loolu lañ jàpp. Dégg nga, waaye fii moom ñoom dañoo jàpp ne kenn la farata la ci kenn kuy julli ak ilimaan, waaye maamum moom du farata ci moom, loolu la Ibnu Arafa wax. Dégg nga, fatiha mii nag koo xam ne waxtu wi dugg si na te xam na ne balaa jeex dana ko fi mën a jàng mokkal ko, kooku daa war ci moom mu jàng ko. Dégg nga, su fekkee gis na ne du ko mën a mokkal wala amul ku ko jàngal, daa war a dem wuti ku ko jiite, bu ko defee moom du nekk farata ci moom. Su ñaari pexe yooyu yëpp jooyut nag, su boobaa farata fatiha da koy wàcc. Bu kàbbaree nag borom xam wuute nañ ci ndax day taxaw diir ba mu war a jàng fatiha doogaru ko, wala day tax bu kàbbaree day wax lam man subhanallah alhamdulillah laa ko, bu dee loolu la man mu wax ko sax. Borom xam-xam ne wuute nañ ci ñaar yooyu. Li gën a wér nag mooy day taxaw noonu rek ab diir boo xam ne tolloo na ak fatiha doogaru ko. Dégg nga, ndax moom jàng fatiha nekkatul farata ci moom, moo ko ab muuma ñooyam ci wet googu. Dégg nga, ba tey borom xam-xam wuute nañ ci ndax jàng fatiha farata la ci ràkk yépp wala li ëpp ci ràkkay julli gi la nekk farata. Loolu wuute nañ ci ba tey. Xëy na xilaaf googu nag mu ngir mu gën a leer moom il faut que ñu egg ci téere risaala, foofu la xilaaf gi gën a leer. Waaye daal jàppal ne am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ci mazhabu Malik farata la ci ràkk bu ne ñu jàng ca fatiha, am ñu ne déedéet, bu ràkk bu julli gi dee ñett ci ñaari la nekk farata waaye nekkul farata ci benn bi. Bu julli gi dee ñeent, ñett la ci ñett yi ci la nekk farata waaye nekkul farata ci ñeent yëpp. Loolu xilaaf am na ci. Xilaaf googu li muy jariñ incha allah buñ ci egsee dana leer. Dégg nga, arabihatu ñeenteel ba, alxiyaamu mooy taxawaay ba lil ihraam ngir armal ba, wa ak taxawaay ba li xiraatil fatiha ngir jàng fatiha. Moom daa boole ñaari taxawaay yooyu def ko muy benn farata. Bu doon sëñ bi nag moom day lim taxawaayu armal muy farata, mu lim taxawaayu fatiha muy farata. Dégg nga, waaye nag buñ ne taxawaayu armal farata la ak taxawaayu jàng fatiha farata la ci ilimaan ak kenn kuy julli la nekk farata ci ñoom, waaye ki ñuy jiite moom nekkul farata ci moom. Loolu moo tax ku ñuy jiite bu ñëwoon fekk ilimaan jàng fatiha ak saar ba jàpp ci oomam, moom bu ne allahu tàmbalee ko ci taxawaay ne akbar eggalee ko ci oom ya, su boobaa bu dee kabar boobu kabaru armal la ci yéene rek, su boobaa dana dab julli ga. Taxawaay bam dabut, li ëpp ci mazhab bi dañoo wax ne taxawaay boobu nekkul farata ci moom. Dégg nga, looloo tax moom la see xal di junj ci waxam ji mu wax ne illaa li masbuuxin fataawilaani, borom xam-xam yi wute nañ ci foofu. Dégg nga, koo xam ne daa dab ilimaan fekk muy rukon, mu tàmbalee allahu akbar bi ci taxawaay bi eggalee ko ci sëgg gi, dégg nga, wala ginnaaw bu mu sëggee. Dégg nga, am na ñu ne ràkk boobu dana baax, dégg nga, ndax taxawaay bi du farata ci moom, am ñu ne du baax. Dégg nga, loolu xilaaf am na ci. Alxaamisatu juróomeel ba ar rukon mooy rukon. Mu ne juróomeelu farata bi ci julli mooy rukon. Rukon nag Nee na wa akmaluhu gën jaa matam an yenn xee mooy mu lunk bi xaysu ci foo xam ne nii yastawi dana yemoo zahruhu ginnaawam nga wa unuquhu ak doqam nga. Wayen siba tamuy samp rukbatayhi ñaari woomam ya, waaye daa tamuy teg kaffayhi ñaari tenqam yi alayhima ci seen kaw ñoom ñaar. Way jaafi tamuy sole rajulu góor mirfaqayhi ñaari concam ya xan jan bayhi walis ñaari wàllam ya. Ñaari wàll mooy ñaari wet yi rek. Walaa yu nakkisu te du jat rësoo boppam ba bal li fi nekk yakunu day nekk zahruhu ginnaawam nga mustawiyan di aji yemoo. Rukon la firi noonu ci ak matam. Rukon bi nga xam ne bu mat sëkk sëkk la nii lay mel. Nga xam ne farata yi dikk na, yi ñu sopp yépp dikk na, nii lay mel. Dégg nga, mooy nit ki day sëgg ba ginnaawam dëng. Dégg nga, mu yemale ginnaawam ak doqam ba nga xam ne boo tànkoon potu ndox bu fees teg ko ci ginnaaw gi du tuuru. Bu ko defee oom yi mu bañ koo yuug, bu mu ko yuug waaye na ko samp mu taxaw. Mu jël ñaari tenq yi teg ci kaw oom yi, ñi ne leen day teqale baaraam yi, ñi ne du ko teqale, waaye li gën a wér mooy day teqale baaraam yi bu ko ci tegee. Bu dee góor ay wetam ak ay concam da koy soreele. Bu dee jigéen nag moom da leen di tàppe, ndax moom dañuy bañ dara feeñ ci moom, moo tax da ko ci tàppe. Dégg nga, tayit bopp bi du ko téen ci kaw, du ko jatt bu baax a baax, waaye day xool fi muy sujjóot rek. Bu ko defee bopp bi tolloo ak ginnaaw gi. Dégg nga, loolu lañ ko sant. Lii bu dikkee rukon mat na sëkk te yi ñu sopp yépp ñëw na. Waaye li nga xam ne moo mënta ñàkk ci rukon, nga xam ne lu mu néew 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 ngir rukon wér faaw mu am ci, mooy sëgg gi ba ginnaaw gi dëng ak loxo yi jegeek oom yi. Loxo yi doonte daa lang teguwut ci tenq, teguwut ci oom yi sax, waaye lang na ba jege oom yi rek te ginnaaw gi dëng na rek, loolu rukon la. Dégg nga, teg gi ñuy teg loxo yi ci oom yi ak samp gi ñuy samp bëti oom yi mu taxaw, dégg nga, ak ginnaaw gi ñuy yamale mu yamoo, ak góor solole gi muy solole concee ci wet gi, ak bañ gi muy bañ a jatt boppam, yooyu yépp dañ koo sopp ci rukon bi. Waaye li ci mënta ñàkk mooy loolu ma la wax léegi. Asaadisatu juróom benneel ba asujoodu mooy sujood. Wasifatuhu meloom wa nag an yu makki na mooy mu dëgëral jëppatuhu jëxam ba wa an foofu ak bakkanam minal ardi ca suuf sa wala li taq ci suuf si. Wa rukbatayni ak ñaari wóom ya, wa asaabi'al qadamayni ak baaraami ñaari ndëggu ya. Foofu am nañu fi dolli wal yadayni ak ñaari loxo yi, am na téere yoo xam ne da ko ciy dolli. Dégg nga, daa wax ne sujjóot farata la ci julli. Sujjóot nag bu matee ba mat sëkk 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 nii lay mel. Mooy da ngay teg sa jë ci suuf, teg sa bakkan ci suuf, teg sa ñaari sukk sa ñaari oom, sa baaraami ndëggu yi nga samp ko, sa loxo yi tenq yi nga teg ko ci suuf muy laal suuf si, nga bañ koo ngëpp waaye nga teg ko ci suuf. Su ko defee bu dee góor day sorele biiram ak ay luppam, sorele ay concam ak ay wet ak ay oomam niñ ko waxee woon. Dégg nga, loolu mooy rukon bi gën a mat. Jigéen moom sorele yooyu du ko def, moom day tàppi boppam lépp ndax dañuy bañ dara am feeñ moo tax. Dégg nga, waaye li munta ñàkk ci sujjóot bu munu cee ñàkk mooy benn xaaj ci jëbi laal suuf, benn xaaj ci jëbi rek laal suuf. Waxuñu sax lépp, waaye bu amee dara ci jëbi lu laal suuf rek, dégg nga, te wala boog nga sujjóot ci loo xam ne loolu moom ci suuf la jokku. Waaw, foofu la xilaaf amee ci mazhabu imam Malik, yeneen mazhab yi, ci ndax mën nañoo julli ci avion wala déet, ndax ñoom dañoo jàpp ne avion boo ci sujjóotee li nga sujjóot taqut ci suuf si, dégg nga, te ñoom dañuy jàpp ne li ngay sujjóot daa war a doon suuf wala mu doon lu taq ci suuf si. Moo tax mu ne la ardi jooju mu wax lu mat a bàyyi xel la, dégg nga. Kon boo tegee sa jë ak sa bakkan ak oom yi ak baaraami ndëggu yi ak loxo yi ci suuf, sujjóot bi mat na sëkk. Waaye li ci nekk farata nag te mun ci ñàkk mooy jëb yi tegee ci suuf wala ab xaaj ci jëb yi tegee ci suuf. Li ci des yépp bu tegewutoon ci suuf it loolu danañ ko jàppe sujjóot. Koo xam ne bi muy sujjóotee ab bakkanam laalul suuf, xilaaf am na ci mazhab bi, waaye li gën a wér mooy, dégg nga, kooku day baamu ci waxtu, dégg nga, donte nag lim bàyyi du farata, waaye day baamu ci waxtu, ndax dañ ne xilaaf da cee am ci yeneen mazhab yi, ñoom dañoo jàpp ne sujjóot ci bakkan farata la, te xilaaf gi ci am dafa dëgër lool. Moo tax ñu ne ku sujjóot toon ci bakkanam kooku moom day kiyaat, day baamuwaat ci waxtu, sopp nañ mu baamu ci waxtu. Asaabiatu aji juróom-ñaaral ja, wa saaminatu ak aji juróom-ñetteel ja, arrafu mooy siggi mina rukon ci rukon wa sujoodi ak sujood. Fa in tarakahu ndem bàyyi na ko moom siggi gi, wajabati war na al i'aadatu baamu ga. Nee na farataab juróom-ñetteel bi ak juróom-ñaareel bi ak juróom-ñetteel bi mooy siggi ci rukon mooy juróom-ñaareel bi, siggi ci sujood mooy juróom-ñetteel bi. Siggi googu ngay siggi boo rukoonee ak siggi googu ngay siggi boo sujootee, jàppal ne farata la. Koo xam ne daa rukon woon, bi mu rukoonee rek mu baras ci ku jàll dem ci sujood ba te siggiwut, kooku Ibnu Xaasim loolu la wax, daa wax ne day continuer ak julleem waaye bu noppee day baamu, dégg nga. Loolu la wax, moo tax borom téere bi loolu la wax, fa in tarakahu wajabatil i'aada, dégg nga. Attaasiatu aji juróom-ñeenteel ji, al juluusu mooy jotaay ba li salaami ngir sëlmal ba, xaddiruma kem loo xam ne yaxtadilu dana yamoo fii ci moom jotaay boo yusallimu te muy sëlmal. Bokk na ci farataay julli toog gi ngay toog di sëlmal. Fii ni fi taalifkat bi def rafetut, daa waroon wax sëlmal ba noppi Doog a wax toogaayub sëlmal. Moom nag daa njëkkee toogaayub sëlmal, ne toog gi ngay toog di wax asalaamu aleykum, loolu farata la. Toogaay bi ngay toog ci taaya ju mujj ji, toogaay boobu daa am lu ci nekk farata, am lu ci nekk sunna, am lu ci nekk lu ñu sopp, am lu ci nekk lu ñu sib. Toog bi ngay toog di wax taaya ji, loolu sunna la. Toog gi ngay toog di wax asalaamu aleykum, loolu farata la. Toogu ñaan gi dañ koo sopp. Toogu julli ci Yonent bi sunna la. Ilimaan sëlmal nga toog fa di taaye, loolu dañ koo sib, toogaay boobu dañ koy sib, dégg nga. Kon yu bari daje na ci, waaye kon diggante bi ngay waxe asalaamu aleykum, diggante boobu rek, loolu moo tax mu ne qadar ma ya'tadilu fiihi wa yusallim, diggante boo xam ne mën nga fee toog wax asalaamu aleykum, dégg nga, diggante boobu moo nekk farata, waaye li ci des moom nekkut farata. Al ashiratu, aji fukkeel ja, taslimatu tahlil, mooy sëlmalu bi yeeweeku ba. Waaye moom nag mooy asalaamu, jàmm Yàlla, aleykum, Yàlla na nekk ci yéen. Laay wala yisiw te du doy xayruha, baat budul moom, dégg nga. Nee na fukkeelu farata bi ci farataay julli mooy asalaamaaleykum ji nga xam ne moo lay yeewi ci julli gi, mooy wane ne yow jeexal nga julli gi. Nga ne ko sëlmalu bi yeeweeku nuñ ko waxee, mu ne asalaamualeykum, loolu mooy baat bi. Kon kabaru armal baatam mooy allahu akbar. Salaamatu tahlil baatam mooy asalaamualeykum. Moom itam bu fekkee mën nga waxi arab, baat bi dong nga koy mën a waxee, dégg nga. Boo ko waxee beneen du baax, salaamun aleykum wala aleykum salaam wala aleyka salaam, yooyu yëpp du baax, dégg nga. Su fekkee ne mënoo làkku arab nag, boroom xam-xam yi nee nañ dañu lay jàppee ku ca tële rek, waaye doo ko dugal ci yéene moom. Ku ca tële da ngay booy sëlmal daal, da nga sëlmal, da nga yéene génn ci julli gi wala nga def lu la génn ci julli gi, waaye wax baat bi moom nekkatu faral ci yow, ginnaaw mënoo ko, wàcc na la. Walay sa alal imaam, diir muy war ilimaan, wal fas ak kenn kuy julli, xayruha, sëlmal bu dul moom, dégg nga. Nee na bu fekkee ne kenn kuy julli wala ilimaan moom, benn sëlmal dong lañ ko sant. Asalaamu alay lay wax fi féetee kanamam, daal ne kum geestu, geestu mel ne kuy xool ab lexam. Asalaamu aleykum, nga xam ne ci kanam lay tàmbalee asalaamu alay gi, kum gi mu jeexale ko ci wetu ndeyjoor gi, mu jeex. Noonu lay mel bu dee kenn kuy julli wala ilimaan. Nga ne ko bu dee ku ñuy jiite nag, mu ne wa amal maamum daal, maamum fa yusallimuha, dana ko sëlmal moom, xan yaminihi, ci ab ndeyjooram, su ma yusallimu, topp dana sëlmalaat, xubaalate ko ci fi jàkkaarloo xar kanamam. Yaqsidu, day jublu bi haaji sëlmal boobu mu def ci jàkkaarloo kanamam, radd, delloo, xalal imaam, ci ilimaan. Su ma yusallimu, topp dina sëlmal, ala yasaari yi, ci wetuk càmmoñam, in kaana, ndem nekk na, ala yi, ci wetuk càmmoñam, ahadun, kenn. Yaqsidu, day jublu bi haaji sëlmal boobu, radda, delloo, ala yi, ci kooku nekk ci wetuk càmmoñam. Daa wax ne bu dee maamum nag moom mën naa def ba ñetti asalaamaaleykum, ndax dina def asalaamaaleykum ci wetuk ndeyjooram muy sëlmalu bi yeweku bi, mu def asalaamaaleykum fi jàkkaarloog ilimaan ngir jublu ci fay ilimaan, ndax ilimaan bi mu ne asalaamaaleykum daa mel ne da koo nuyu, moom itam mu koy fay. Bu noppee mu ne asalaamaaleykum ci ki nekk ci wetuk càmmoñam su fekkee am na ko fa ne, ndax kooku bi mu ne asalaamaaleykum ci moom la yam, da koo nuyu, moo tax da koy delloo. Nga xam ne kon ñetti sëlmal lay doon. Waaye li mu wax ci wetuk càmmoñ nga bàyyi ko xel mooy bu fekkee kenn nga fa, waaye bu dee ci ab miir nga sës, jëlul nga fay sëlmal di jëmee, wala boog ka fa ne dabut ci julli lu mat ab rakka, kooku it kon sa yoon nekkut ci moom, jërul ngay sëlmal ci moom. Waaye bu fekkee loolu xas na am, donte da ngeen a soree lool moom, nga xam ne sàppe si daa dagg ngeen soree lool it, du tee nga delloo ko sëlmal ci wetuk càmmoñam. Wal afdalu, li gën, fii taslimati raddi, ci sëlmalub delloo ba, an takuna, mooy mu nekk, bi laf si taslimati tahlil, ci baatub sëlmalub yeewiku ba. Nee na booy delloo sëlmal ilimaan wala ku nekk ci sa wetuk càmmoñ, baat boo ko defee beneen baat bu bokkut ak asalaamaaleykum bee dana baax, waaye nag nga defee ko baatu asalaamaaleykum bi moom lañ taamu, loolu la bëgg a wax rek. Wala yustaratu, deetu sart, an yenn wee mu yéene bi salaame yi sëlmalam nga alxuruja, génn, mina salaati, ci julli ga, ala ahadil qawlayni, ci benn ca ñaari wax ya, almashhurin yee aji siiw, dégg nga. Wa muqaabiluhu, wax ji jàkkaarloog moom mooy laa budda, munta ñàkk, min saalika, ci loolu. Borom xam-xam yi dañoo wuute ci kuy sëlmal di génn ci julli ndax da koy booleeg yéene. Ñii ne waaw, ndax ba muy dugg ci julli ga allahu akbar ja daa àndoon ak yéene, kon buy sëlmal, sëlmal gi day ànd ak yéene. Loolu ku ci mel ne Ibnu Rushdin ak ku ci mel ne Ibnu Majishun ñoom wax nañ loolu. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Waxu muqaabil ji nag, muqaabilul mashhur ji, mooy jeneen wax ji, moom daa wax ne loolu munta ñàkk, munta ñàkk nit ki, dégg nga. Kon daa am ñu wax ne booy sëlmal da ngay yéenee génn ci julli gi. Loolu ñu ko ki ko wax Ibnu Rushdin, Ibnu Majishun, ñoom loolu la ñu wax, mooy faaw rek nga yéene génn ci julli gi. Am ñoo xam nag dañ ne sartuñ ko ci, ku mel ne Ibnul Arabi moom loolu la wax, dañ ne kenn sartu ci loolu. Kon lii masala xilaaf la, ndax kuy sëlmal day yéene waale ci sëlmal bi génn ci julli gi am jëru ko. Ñii ne waaw, ndax ba muy kàbbar di armal da ko daa yéene waale woon ci armal bi dugg ci julli gi, kon buy sëlmal da koy boolee ko bu yéenee génn ci julli gi. Xilaaf am na ci.
Mu ne nag wa alayhi, ci kaw wax ji wax ne loolu munta ñàkk, yaqsudu day jublu al imaamu ilimaan bi salaami ji sëlmalam ba alxurooja génn mina salaati ci julli ga, wa salaama ak nuyu xalal malaayikati ci malaaka yi wal muqtadina ak way roy ña bii ci moom. Mu ne su fekkee ne nag dañoo jàpp ne faaw mu yéene ci sëlmal boobu génn ci julli gi, kon ilimaan moom benn sëlmal boobu muy def dana ci yéene génn ci julli gi, nuyuwaale ci malaaka yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci julli gi, ndax kuy julli wala ngay nodd malaaka yi dañ fay ñëw, ak ñi nga xam ne ñoo doon roy ci moom, mooy ñim doon jiite. Bu dee kenn kuy julli nag moom, wa yaqsidu day jublu alfasa kenn salaama nuyu xalal malaayika ci malaaka yi, moom da ci yéene génn ci julli gi, yéene waale ci, dégg nga, nuyu malaaka yi nga xam ne ñoo fekkee fi mu doon jullee. Bu dee maamum nag moom, dégg nga, moom wax nañu ay sëlmalam ñam cay yéene jàll na ne ñami sëlmal muy ilimaan ak ki ne ci wetu càmmooñam, moom sëlmalam bi mu njëkk a def da ci yéene génn ci julli gi, moom itam, dégg nga, yéene ci nuyu malaaka yi, dégg nga. Bu ko defee beneen bi mu yéene ci ilimaan bi ci des mu yéene ci ki nga xam ne moo nekk ci wetu càmmooñam. Alxaadiyatu ashara aji fukkeel jaag benn, al i'tidaalu mooy yemoo fil fasli ci teqale ga baynal arkaan diggante ponk ya. Dégg nga, nee na fukkeelu farata beeg benn mooy yemoo. Yemoo nag mooy diggante ponk bu ne ak morom ja nga doxale seen diggante lu leen séparé, lu leen teqale. Lu mel ne bi nga rukooxee, dégg nga, booy siggi waroo siggi rek ba siggi bi xaaj rek nga sujjoot, déedéet, da ngay siggi ba taxaw ba sa cër yi yemoo ba nga xam ne ni nga taxawoon bi nga rukoo taxawee nga noonu. Waaw kay, loolu mooy yemoo. Bu dee sujjoot, boo siggee nga siggi ba toog ba yemoo, waaye doo siggi ba mu xaaj rek nga dóoraat, déedéet, kon su boobaa defoo yemoo. Asaaniyatu asar aji fukkeel jaag ñaar, ak tumaanatu mooy dal ga. Dal farata la ci julli, fi arkaani salaat ci ponki julli ga, kulliha léppam, qiyaamiha taxawaayam ya, wa rukoonha ak rukoonam ya, wa sujuudiha ak sujootam ya, wa rafe ak siggi ga minha ci ñoom rukoon ya ak sujoot ya, wa bayna sajdatain ak diggante ak ci diggante ñaari sujoot ya wala, dégg nga. Loolu mooy dal. Dal farata la ci julli, nee na mooy fukkeel ba ak ñaar. Dal nag nee na mooy ponk julli gi, ponk boo ci mën a toll rek nga am fa ab diir ba sa yaram wi doon yëngatu di baj-baji dal, nga doog a jàllaat ci beneen ponk. Nga xam ne boo siggee tey ci rukon ba taxaw ba ne jodd it du tax nga dem sujooti, waaye da ngay taxaw diir ba sa yaram dal nga doog a sujoot. Boo sujootee da ngay amub diir doog a siggi, boo siggee da ngay amub diir doog a sujootaat, diir boobu ngay am doog a defaat nangam. Loolu mooy tumaaniina. Ñoom ñaar ñii nag bari na kuy julli di leen bàyyi. Di nga gis koo xam ne bu julli day mel ne ginaar guy cof, nga xam ne du def i'tidaal, du def tumaaniina. Te loolu moo waraloon waajoo ji ñëwoon nuyu woon yonent bi ci biir jàkka ji, te yonent bi ne ko demal julliwaat, julleegoo, yii la bàyyi woon, yamoo ak dal yooyu la bàyyi woon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko ci xadis ba naan ko su marka hatta tatma'inna raaki'an ak su marfa hatta ta'tadila qaa'iman. Dégg nga, boo rukoonatee del xaar ba dal, ak boo siggeetee ci rukon del xaar ba yemoo ba taxaw. Dégg nga, kon ponk bu nit ki def rek, dégg nga, da ko daa bu dee siggi daa war a siggi ba jub xocc ci rukon bi ak ci sujjóot bi. Dégg nga, tey bu siggee ba jub xocc it faaw mu am foofu ab diir doog a demaat ci beneen ponk. Kon i'tidaal ak tumaanina ku ci nekk farata la ci julli. Léegi nag daa am ñoo xam dañoo jàpp ne i'tidaal mooy tumaanina, benn lañ. Borom téere bi nag daa jàpp ne bokkuñu, moo tax mu leen di teqale ne wal farqu teqale ga baynaha diggante moom tumaanina mii wa baynal i'tidaal ak diggante yamoo, mooy am na i'tidaal naka yamoo fil xiyaama ci taxawaay ba, masalan ci misaal intisaabul xaamati mooy sampuk taxawaay ba, wa tumaanina dal istiqraarul a'daay mooy saxuk cër ya. Mun la nag i'tidaal ak tumaanina dafa am lu leen teqale, bokkuñu. Daan ne bu fekkoon tey ci taxawaay xam nga ponk la ci julli, su fekkoon ci nga leen di misaal ñoom ñaar, jàppal ne taxaw gi nga taxaw ne joddu ba say cër yamoo jub kocc, loolu mooy i'tidaal. Tumaanina nag mooy taxaw gi nga taxaw, bi nga taxawee taxaw nga ba say cër sax ba amub diir ba say cër sax fi nga ne, nga soog a daal jàll ci beneen ponk. Kon loolu moo leen teqale. Bu doon ci toogaay loolu moo leen di teqale nag, benn la. As-saalisatu ashara aji fukkeel jaag ñett, tartibul adaay mooy toftale joox ga. Woo moom toftale joox ga an yekoona mooy mu nekk ihraamu armal ga xablal xiraat ci njëkk njàng ya, wala xiraatu njàng ya xabla rukon ci njëkk rukon ba, wala rukon ba xabla sujjóot ci njëkk sujjóot ba, wa sujjóot sujjóot ba xabla salaam ci njëkk sëlmal ba. Maanaam ràkk bu ci ne jëf yañ ci war a jëf nga tegale ko ni mu war a tegaloo, la war a jiitu jiitu la ca war a topp topp ca, loolu mooy tartibul adaa. Nga xam ne armal mooy jiitu am njàng, am njàng mooy jiitu rukon, rukon mooy jiitu sujjóot, sujjóot mooy jiitu sëlmal. Su fekkoon tey dangaa sujjóot ba noppi door a rukon, kon yow defoo tartibul adaa, dangaa safaane joox gi. Dégg nga, su boobaa boo defaraatul ràkk boobu julli gi day yàqu. Dégg nga, kon tartibul adaa gi mu wax moom itam sëñ bi da koy limaale ci ay farataam, ci farataay julli la bokk, mooy lu war a jiitu jiitu la ci war a topp topp ca. Arabi'atu ashara aji fukkeel jaag ñeent, almuwaalaat mooy méngale ga.
Fa yajibu day war iqaamu ajsaa salaati, tàbbal xaaji julli gi, wa arkaaniha ak i seeni ak i ponkam, yel yi mbir moom dana méng baaduha lenn ca ponk ya baadan lenn, min xayri tafriqin ci lul ak tàqale. Fukkeelu farata beeg ñeent nga xam ne moom mujj ci farata yi nag, dafa mel ne moom taalifkat bi moo ko fent, ndax borom téere yi taalif ci fiq ci mazhabu imaam Malik gisuñu kenn ku ko ci wax, moom rek moo ko ci wax, muy méngale. Waaw, moom daa jàpp ne jëf yi ñu war a def ci biir julli gi, jëf ju ne boo ko jëfee ba mu egg dangaa war a jàll ca morom ja, bu eggee nga jàll ca morom ja bu julli gi jeex, waaye seen diggante ñoom jëf yi waroo fee jaarale lu ci bokkut. Lu mel ne nga kàbbar léegi jàng ci war a topp, nga noppi lu yàgg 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 dooga jàng. Bi nga jàngee ba eggal taxaw lu yàgg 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 door a rukon. Bi nga rukonee ba noppi, loolu boo ko defee dafa mel ne diggante taxawaay bi ak njàng mi, diggante kàbbar bi ak njàng mi, doxale nga fi ab diir boo xam ne dangaa noppi lu yàgg, ba nga xam ne bu fekkee ne yàgg na ba ku la doon gis jàpp ne yow julleetoo, su boobaa ci waxi musannif bii sa julli gi day yàqu. Waaw, ndax moom daa jàpp ne farata bi ñuy wax muwaalaat indiwoo ko, waaye wax naa ko lii moom dong rek moo ko lim ci sëriñ si boole ko ci farata yi, waaye ñi ci des moom daawuñ ko limaale. Waaye nag boo xoolee ni mu ko limee rek di nga xam ne farata la ci julli mënu cee ñàkk. Waaw, ndax julli mënoo di julli di jaarale ci diggante ponk yeneen yu ci bokkut. Moo tax lii wane ne ak kawem ci xam-xam moom taalifkat bi, ndax lii kenn jiituwu ko ci, moo ci jiitu gaa yépp. Xeetu istilaax bi mooy jël muwaalaat boole ko ci faratay julli. Dégg nga, kon farataay jullee ngi noonu. Moom nag ni mu limee dafa mel ne kuy julli moom dong la doon limal xëy na, ndax limut yéenee roy ci ilimaan. Dégg nga, loolu na nga ko ci boole, na nga ko boole ci farata yi, ci lay bokk. Bu ko defee xëy na 15 yi sëñ bi waxoon ñëw. Dégg nga, su ko 15 yi farata yi sëñ bi limoon boo ko seetee xëy na dina ñëw. Dégg nga, ne limu farataay julli li ma ko waxoon borom xam ne dañ cee wuute wuute gu metti. Dégg nga li mu wax firi na mu alaat, nee na mooy ponk yi def ci biir julli gi nga def leen ñu tegaloo, bu kii jeexee kii topp ci, yel yi ba'duha ba'dan, nga bañ leen a teqale. Dañuy bañ nga def benn doxale ci diggante bi noppi gu yàgg yàgg door a def beneen. Loolu boo ko defoon tey jii julli gi day yàqu moom ci ni mu waxe moom musannif bi. Xam naa ko ñu taxaw foofu buñ jëlsee doog a dem ci sunnaay julli yi.